Yor yor kon xanaa démb dañ ko doon fay. Karim Xrum Xax taxaw na kon xanaa nee na moom xanaa moom démb dañ ko doon fay. Kon bi muy taxaw di défendre injustice bi ñu nee injustice la. Léegi nag tey nga bëgg dëkkal ay doomu jàmbur ba tey ñu xëy nag gis doomu aadama bu taxaw di saaga ay gor. Te pourtant le président de la République bi ñu ne bu ne man maay le président de tous les Sénégalais, du ma làq doom di dóor doom, nga ànd ak man di xeex ba falu, waruloo tax nga yor permis di saaga. Xanaa Macky Sall du doomu gor? Xanaa Macky Sall du waajuru jàmbur? Ba doomu aadama taxaw di ko saaga, vidéo bi na def 15 ans suñu yoon nekku si, na def 150 ans, na def 27 ans suñu yoon nekku si, nga taxaw di ko daggal ay ndey ba pare ñu xëy suba ñu ne dafa dof. Te pourtant kooku ñu ne dafa dof, y a 2 ans wala 3 ans, 3 ans, 3 ans ci ginnaaw dafa doon saaga l'actuel maire de Kaolack, da doon saaga Baye Mbaye MC bi ne woon moo yoroon vidéo yeeg audio yeeg yooyu, da ko doon daggal. Kon xanaa jamono jooju doful woon. Kon nag bu ñu nax kenn, temps ba ñu dab rek, waaye beneen yoon dinañ ko yeggali. Ma ni boo leen bëggee ñu dialoguer.
Seen avocat bi na xoolaat boppam.
Boo leen
nga naan vidéo bi def na 9 mois ba pare ne dugg na ci
ba pare poumon yi xotteeku, poumon yi nëpp.
Duggul ci Ba Jaxate vidéo bi ñu ko convoqué, am nit a ko dugal.
lépp nëpp.
Te vidéo bi amnistie bi yóbbaale woon na ko.
Merci beaucoup.
Te vidéo bu yàgg la.
Merci beaucoup.
Te terew dañ koo jëli ji këram.
Merci beaucoup.
Tëj ko kaso. Tëj ko Juge ko.
Merci beaucoup. Yéene wuñu kenn kaso. Ñun ay noble lañu.
Vidéo bu yàgg la.
Xoola, yéene wuñu kenn kaso. Bu ñu sañoon Sénégal ñun ñëpp ay nekk ci jàmm. Waaye charité bien ordonnée commence par soi-même. Kuy digle sangu dafay fekk nga set. Ndax yéen a ñu digoon rupture, yéen a ñu digoon ñi fi nekkoon kenn baaxu si. Kon nag respecter les Sénégalais. Xam ni 54% yi leen fal, 54% yi n'est-ce pas, il faut loolu ngeen dëkk ko ci bopp Sénégalais yi. Xam ni 54% de l'électorat yi leen fal, 2%, non, 2% ñun ñoo ci far Pastef.
Wax naa ko.
52 52% yëpp faruñu Pastef, seen yoon nekku si. Te ñoom nag ñuy xëy di gis, di dund, di xam li xew ci réew mi. Boo leen yaakaar ni seen bataille politique bi moo fi nekk ba tey di leen nax ba yaakaar ni yéen a fi nekk, bés bi ngeen faloo, bés boobu ngeen commencé daanu. Da ngeen ko xamee seen bopp te respecter les Sénégalais, jox ku nekk cëram. Ndax nag ku ndóobin rey sa maam, boo seen lu ñu da nga war a daw.
Jërëjëf, waxtaan bi am na solo, waxtaan bi am na solo, waaye waxtu bi moo ñu daal dab. Régie bu nekkee affiche yi daal dinay noppi, demain seen émission matinale ak Rougui Sakho et les invités, ñoom ñu daal di ñëw waxtaanee actualité wu réew mi, mu ci ànd ak Ngagne Diouf, Anna Samb ak it Mamadou Seck. Après matinale, seen émission publique week-end comme tous les samedis à 13h, Babacar Bari bu R les Républicains ak it Bara Djibril Ndiaye, ñoom la ñu daal di dalal. Bu loolu nag jeexee, mu koy tëj di daanaka round up de l'actualité, ànd ceeg Aïssatou Diop Fall et sa team, Soya Diagne communicant, Doudou Coulibaly journaliste chroniqueur, Oumar Faye leeral askan wi chroniqueur. Ñu ñëw à 16h, ñëw it daal di faram-fàcce li nga xam ne ni moo di actualité réew mi. Élément baax te mbégte doon bokk ak yow plateau bi.
Fu may tàggoo mooy dañuy ñëw ci dialogue bi, waaye balaa ñoo ñëw, jox leen ak Jox leen ak yelleef Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall. Damaa léegi sa lañ ci de, yow damay gis
Non, yow man kii moom, kii dafa mel ni Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall du seen noon.
Moytuma de.
Aïssatou Diop Fall du seen Noon.
Et l'emploi des jeunes, des pères de famille. Macha Allah.
Luy seen noon mooy li ngeen diggoon askan bi, maanaam ci wàññite dund bi. Li ngeen diggoon askan bi mooy ci wàññite courant bi. Li ngeen diggoon askan bi ci bay dundee, napp dundee, sàmm dundee. Noppal leen Aïssatou Diop Fall, noppal leen sax. Man jéggi naa jëmmu Aïssatou Diop Fall, mais noppal leen presse bi. Presse bi leen joxoon micro démb, presse bi ngeen taxawoon ne kat waruñu toog fii ñu seetaan ñuy noot presse. Ñu jàpp tey kenn ki ngeen xamante ni seen njoñ la, muy Pape Alé Niang. Presse bi yëpp jug di ko xeex. Kon nag mais damay atuwaat presse bi. Ude nu mu la gisee rek noonu lay ëwalee.
Jërëjëf, merci beaucoup Elimane Ba.
Bukki dafa yab gaynde ci doxin ba. Ànd leen te booloo, bu leen ne kat diw ci man la far, diw ci man la far. Mais parce que tey jamono jii dafa am presse su géwël, am presse su tagg, am presse boo xamante ni ci ñoom la ñu far, maanaam seen yoon nekku si, gagne-pain la.
Maanaam ñoom ñoo yor suñu gagne-pain, ñoom ñoo yor buzz bi. Xaaral ñu taggal leen seeni maam. Géwél nag sànq maa ngi tudd géwél, géwél noobul la de, géwél noobul la, waaye presse géwél laa wax, presse géwél boo xamante ni Wax dong Wala seen intérêt dong moo leen tax a jóg, te ñu ngi toog ci di acharné wu ci plateau yi saa su ne ci opposition bi, di xas opposition bi, di tagg nag ki nga xamante ni ñoom la ñu àndal.
wax rek. intérêt.
Te pourtant démb déggoon naa fi koo xamante ni am na jigéen, te ma fonk jigéen, ndax damaa fonk sama yaay, fonk leen yéen, ndax yéen ay noobul ngeen. Am jigéen bu taxawoon naan dafa namm Adji Sarr, ana Adji Sarr si lu mu nekk, taxaw naan diw bu demoon ca Adji Sarr na dem.
Micro bi, wax ci, wax ci.
Na dem wane ay preuve am, wane ni deful wala deful. Tey anamu tey moom mooy saaga opposition bi, moom mooy dal ci kaw opposition bi, parce que lan? Intérêt, gagne-pain lañ ko def.
Kan la Kooku?
Merci beaucoup.
Mooy Bërëb bi galagie rek, bëgguma tudd seen tur, bërëb bi galagie la.
Élément Barth, merci beaucoup.
Fu mu nekk Kooku?
Bërëb bi galagie mooy ci site boobu noonu am rouge et noir, rouge et blanc.
Merci beaucoup à toi, Élément Barth.
Baaru xaritu addis yi.
Waa théâtre yi.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ñàkk ñoom ñooñu.
Plateau di la bàyyi nga tàggu ñu doon teewlu Élément Barth.
Non, doo dem yow.
Vive la presse, vive la liberté d'expression, vive Aïssatou Diop Fall.
Merci.
Doxalal.
C'est gentil. Acca, ma bàyyi la nga tàggoo taay.
Di naqarlu ak di ñaawlu benn xaw ma site la, xaw ma journal, sagaru journal boobu di wax ci Wally Seck.
Yox yox.
Waaw, di wax ci Wally Seck, ndeysaan. Xam nga nag dafa am nit ñoo xam ne lu leen yéem dafa yomb. Soo suñu gisee nit ki sañse ba rafet te xamuñu alalam sax, wala xamuñu lu mu am sax, ñu yaakaar ne yor na ay milliards du jeexal. Wally ak ay magam ak i rakkam dafa am ñaanu waajur, dafa am ñaanu yaay, barke baay. Coon da koo ñaanal, ndeyam ki ne ñaanal ko, ay xaritu papaam ñaanal ko, ay jigéenu papaam ñaanal ko, ay doomu papaam yi nga xam ne coon juruñu mais suñu papa la, sama xarit la. Yàlla na àjjana firdawsi doon dëkkuwaayam, ñaanal ko. Moom ak magam Laminaar ak i rakkam. Bëgg gi mu bëgg ma Laminaar rek, nga xam ne ñun ñoo maase Laminaar, di suñu frère, ñu yàgg ànd démb tey soog a ñëw. Bi ñuy ànd ak Laminaar boobu def naa Wally lu ndaw la. Bëgg Laminaar Gawlo bu Ndey Mari Njaay Gawlo, bëgg képp koo xam ne mi ngi ànd ak moom, di defanteeg ñoom lu baax. Wally li mu am da koo mérito. Li mu am di gaay naan du mérite, chance la, da koo war a am, am ko, wala du chance, mérite la. Li mu war a am da koo war a am, am ko. Di ñaq, di jëriñu, di tedd, jaayul dorog, sàccul oto, sàccul kër, fenut, marul taatu moroomam, toppul benn moroomam, bëgg ay moroomam nag. Wally ki gën a ñàkk dara ci ñi muy àndal, kooku la gën a fonk sax ki yor dara. May ma rek si non, il faut bu may dégg ñu naan Wally Seck li mu am fan la ko war a jëlee.
Dëkk bi kenn warul am.
Mais Wally, yow Wally di way, nekk chanteur di, mais attends, mais Wally ay publicité am, ay soirée
CICES rek mën nga ci génnee 100 millions.
Mais bu demee Gambie, xam nga ñaar, xam nga Gambie ñaar la ñuy fay Wally Seck. Barki yonent Yàlla Muhammad, rus naa koo wax fii te dama cee xam dara, dama koo fekkee, xam ña ko ñay jël Wally Seck.
Soxor.
Barki yonent Yàlla Muhammad, moom bu xamoon li ñuy fay Wally Seck ci ñaari soirée Gambie wala ñetti soirée Gambie, barki Alxuraan day xar suuf si.
Soxor. Soxor. Moo tax réew mënul dox. Soxor.
Musumaa gis loolu.
Mais soxor moo tax réew mënul dox.
Musumaa gis loolu.
Yow.
Am na benn musicien bu mag boo xam ne xam nga lu ñu ko jël réception boo xam ne ñetti way lay way.
Ma ni soxor.
Fay nañ ko 70 millions.
Ndey Saw, soxor moo tax réew mi mënul dem.
Benn waykat fii Sénégal. Boo ko doon nag soirée nga war soirée bu ne suñ ko ci fay 100 mille Lay manqué 100 mille 100 millions, may ma rek, lay manqué 100 millions yi tuuti lay doon.
Nga foog ñu pelloo ko maak moom. Li ñu wax dafa am solo. Wallaahi soxor moo tax réew mi mënul dem.
Te soirée bu ne nag laa la wax.
Wallaahi.
Dafa am ay nit ñu soxor.
Billaahi.
Dafa am nit ñu bon.
Ñaan seen kii bi
Merci beaucoup.
Mais nekkete ñoom ñi ngi xool Wally Seck.
Seen xol dafa nëb, ñuulul de, dafa nëb.
Yéene wuñ ko li mu nekkee.
Dafa nëb. Nit ki mën nga Mën nga bañ a d'accord ak moom ci position.
Wally Seck day am lu baax.
Man d'accord ma woon Wally Seck ci position. Man des fois d'accord ma woon Wally Seck ci position, mais li mu am, Yàlla moo ko may. Te Yàlla joxe yorul ay milliards am di kii, xam nga tubaab, xam tubaab lu mu Ndeye Sow.
Dama ne la man d'accord naa doo am sa liggéey di far ak opposition, tu es dans cette droit.
Ndeye Sow. Ndeye Sow, Ndeye Sow.
Am na ci droit.
Ndeye Sow, pouvoir tubaab xam nga lu ñu rawee.
Merci. Merci, Élément Ba, rapidement.
Fonk doomu aadama, yërëm doomu aadama, xam ak yelleefu doomu aadama. Mais raison pour laquelle yow Ndeye Sow laa tey, bu la Yàlla dénkoon tey nga feebar nii, Yàlla bu la Yàlla teg feebar nag, fooy dem faju jee?
Jërëjëf, merci.
Hôpital.
Tubaab yow wala fii bu la gënal fee moo la gënal.
Non, parce que fii baaxagul.
Mais
Merci beaucoup. Mais waxtaan bi, mais waxtu bi jeex na, mais waxtu bi jeex na.
Waxtu parce que soxor, dañoo soxor. Seen xol yi ñoo soxor.
Est-ce que xam nga Wally Seck bi muy soog a xew, bi muy soog a génn?
Wally bu amee daa war a am.
Ci la may ay woykatam ku ne oto.
Bi muy soog a xew.
Wally bu amee.
Bi muy soog a génn laa la wax.
Bu amee dafa war a Nit ki mën nga bañ a nit ki mën nga bañ a d'accord moom ci position.
Yow xaw a yaa ngi may dégg wala déggoo? Ci la leen may ku ne oto. Te boobu milliard
Man Wally d'accord moom ci position bu ko neexee mu far fu ko neex. Man tamit ma am fu ma far.
Bu ko neexee.
Mais ñu Mais ay
Day tax mu nekk Barthélémy Dias.
Merci beaucoup.
Mais ay joxe ay dafa amoon, dafa am, dafa def lii pour lan?
Parce que tabaski ñëw na.
Quand même.
Tabaski ñëw na.
Quoi.
Tabaski ñëw na, demal ci géttam bi nga xool.
Non mais soxor quoi.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal.
Waaye soxor quoi.
Dagg na émission ba, dagg na ko.
Soxor baaxul waay. Soxor loolu lañ soxoree Aïssatou Diop Fall.
Maa ngi jaajëfal ñëpp ñi ñu
Pour lan? Soof ngeen waaye bàyyi leen soxor waay, seen xol yu ñuul yi.
Di jégalu bu baax a baax ci jeexantalu émission bi, di jaajëfal ñi ñu doon teewlu bu baax a baax.
Ñàkk jom, ñàkk fayda.
Merci beaucoup à la régie, merci beaucoup à 365 TV et les autres. Di leen jox dig daje à demain incha Allah. Di jégalu war baax a baax ci jeexalinu émission bi. À demain incha Allah, allez, au revoir.